La ca gannaawam wax naa la lam ca namm, ne la moom lay tàmbalee, waaye lii nag ab tàmbali la, waaye la ca gannaaw mi ngi ñëw tàmbalee di wéy nag. Nga ñaanal ko ba nu mu ko doon defee ci jàll ci liggéeyi sëñ Tuubaa yi, la tàmbalee ci sëñ Saliou ba agsi ci yow, Yàlla kàttanal ko ba mu mën a ànd ak yow, ndax xolam ànd na ak yow ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Te ba muy liggéey itam, ba muy liggéey liggéey yaa ngi woon ci biir, ndax lii booba yàgg na. Waaw, loolu daal moo tax ma ànd ak moom. Te itam lii ma indi baax na lool de, waaye ab soññ rek moo ma mën a tax a jóg. Man ma ñëw jiitu si la fii, waaye nit mënoon naa yore milliard di ko tasaare ci mbedd mi te Moustapha du yëkkati tànkam. Waaw, pas-pas bi moo tax ma jóg, pas-pas bi lañ la teeroo fii. Kon mën nga ko jëppale wax sa.
Sa tur moo ci nekk.
Waaw.
Leeral naa ko, moo ko sëñ.
Ma def ci mustaxim pour mu mën.
Fekk na.
Jërëjëf.
Yàlla def na xam-xam bi rek ci am solo. Fekk na ñu xam ko. Xam ne ku am positif la ci sëriñ bi. Ne nii ku bëgg lu baax la. Loolu fekk na loolu dencal nañ ko ko.
Jar na.
Tax na lenn lu baax jóge ci moom du lu bett. Moo taxit nag gis nañ jëf ji bu baax. Xam na nu mu toll. Xam na itam ci pëstéef bu rëy la jóge. Ci yéene ju sell. Loolu xam nañ ko ci moom. Gën nañu koo xamee nag ci jiitu gi nga ko ji fi jiitu. Ànd ak moom ci li ko tax a jóg. Loolu itam yëg nañ ko bu baax. Xam nañ loolu mu doon. Suñu xol sedd ci guy. Suñu yaakaar gën naa dolli ko. Ci taalibe sëriñ bi.